Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Nasru Mominin garab ak gàncax ñëwaat ci produit bu bees tàq bi ñëpp doon xaar, muy Meel Jàmbaar. Meel Jàmbaar di garab gu baax te efficace lool ci wàllu kattan ak lépp lu la mën a gàllankoor ci sa wàllu kattan. Moo xam dañu laa takk xala wala rab jàpp la wala sax nga am tawat ci sa wàllu yaram, sa njàqare jeex na, ndax Meel Jàmbaar bii yaa ko tax a jug. Dalay saafara ci anam bu gaaw te amul benn effet secondaire, ndax ci aaya Alxuraan lañu ko liggéeyee. Bu dee da nga nekk mag wala nga bëgg a renforcer, maanaam dolli sa kattan, Meel Jàmbaar moo ci gën a gaaw. Waaye nag fàttewul benn yoon jigéen ñi, ndax daf leen di dimbale bu baax ci ñi dul yëg bànneexu sëy. Ngir jokkoo ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Ba tey yéen ñi bëgg ku leen seetal seeni mbir ci anam bu leer nañ, mën ngeen a jokkoo ak ñoom. Nasru Mominin garab ak gàncax, ndimbalal julliti képp la. Ca Yàlla ci noonu nag la Fodé daldi yéemu lool, tiit nag, boole ko jommi ci li nga xam ne gis na ko ci gént gi mu doon gént. Ki nga xam ne mooy Cheikh Yandé ma mu gisoon bu yàgg ba ba muy tàmbali, sunu Borom di ko may, di ko ubbil ay buntu wërsëgam. Cheikh Yandé moom moo xamante loon gisante woon ak moom ci gént te mu gisoon ko jaxaran. Ginnaaw bu ñu ko ko tegtalee, mu wër ko ba sonn. Cheikh Yandé moomu waxante woon ak moom ay kàddu, signante ak moom contrat, ne woon ko nag: góorgóorlul ba bu ma tegaat bët sa giiru dund, ndax saa ba ma gisatee rek du doon jàmm. Waaye noonu mu ko waxee woon, noonu la amee, ndax ba muy gis Fodé, fekk na Fodé boobu jaaxle na trop, àddunaam yépp ay problème mu kese la. Jamono boo xamee ne Fodé moo ngi ci ay tartar ak ay jafe-jafe ak bopp bu tëju, ci la koy door a gisee. Waaye ba mu ko gisee itam, moom Fodé waxante nag moom kàddu, Cheikh Yandé wax ko ay kàddu, dal di koy soññ, yedd ko, digal ko. Fodé nag àddunaam yépp tukki na, mu réccu lool nag li weesu, xam ne sàggan na lool, sàgganee na li nga xam ne mooy ak kóllëreem ci ay mbokkam ci ginnaawam, ndax kaw la googu dematu fa, dematu seeti bàmmeelu ay mbokkam ak ay waajuram. Waaye mu sàggan digganteem ak El Hadj moomu ba mu rëcc ko. Waaye càggante googu moo feeñ ci biir njabootam. Mu gis na nag bari na jafe-jafe yoo xam ne am na. Waaye loolu yépp nag, li gën a yéemu te gën a doy waar mooy soxnaam si mu bëgg lool, mu jaral ko lu nekk. Bu ko santee loo xam ne sax bëgg ko, da koy def ndax moom. Sacrifice bu nekk mu def ko ndax soxnaam. Tey soxnaam moo ko fayee njaalo, maanaam di ko tromper, ndax Fodé xam na bu baax ne kon soxnaam si moom ëmbalu ko. Ca Yàlla, kon ana kan moo ëmbal Véronique? Fodé bi mu yeewoo ci nelaw boobu, looloo nekkoon xalaatam. Fàtte na sax li ko Cheikh Yandé waxoon ne ko li gën te wóor mooy kilifa googu nga tooñoon tee baatam bi, na nga dem nga jéggalu ko. Fodé nag loolu bu ñëwee ci xelam, dafay xalaat ne na lijjanti problème yi ba mu jeex, ba nga xam ne féete na bor, xelam dal na, mu taal otoom, dox nànk dem ca kër kilifa googu, waxtaan ak moom, ndax xam na ne loolu du doon luy yomb, waaye dina góorgóorlu ba toog waxtaan ak moom, jafe ba jéggalu ko. Ndax nit tooñ ko yomb na lool, waaye dem di ko jéggalu, xamal ko ne ko man maa la tooñ, lu jafe la. Loolu moo daloon Fodé. Waaye nag teewul programme woon na su noppee ci problème yooyu ba rek la mbirum jabar ji, ndax loolu moo ëpp boppam, mu dem ca ka nga xam ne mooy kilifa googu, daal di koy jéggalu. Léegi nag problème bi mooy ana kan moo ëmbal soxnaam soosu di Véronique? Loolu nag tëj na boppam lool, yéem na ko lool te jaaxal na ko lool. Ba tax na bi mu xëyee, jabar ji ñëw nuyu si ko, mu fay ko fay bu gàtt. Jabar ji dugg ci biir waaj, sol ay yéreem, ñëw defaral ko ndékki. Bi mu wanee ginnaaw, Fodé nangu tax lekk ndékki li. Fodé dafa préféré bàyyi ba mu naaj, mu génn doxantu dem ci benn restaurant bu luxe, mu dugg ci biir ndékki ci sutura, daal di génnaat. Lekk sax nangootu ko def ci kër gi. Soxna si nag tàmbali am remarque boobu, ne ko: "Waaw Fodé, lan moo xew? Lan moo tax bu ma la toggalee doo lekk? Man lu ma la def?" Mu ne ko: "Dara soxna si, ay problème àdduna moo ma jàpp, aw ma appétit pour lekk." Soxna si ne ko: "Problème yi man teguma la ko. Yow xale bii nga amal problème bii nga xam ne moo la tooñ tooñ gii, ñu ngi ko jàpp te xam nga ne tôt ou tard dinañ ko déféré. Yow li nga ci bëgg yépp déjà di nga ko am. Kon lan mooy problème bi?"
Fodé daal di ree rek, sëgg yu cax bopp bi, ne ko du loolu sax. Fodé bëggu la wax soxna si am na kersa yi wax ko ne ko kan moo la ëmbal ak état bi mu toll, te itam ki ko ëmbal jaaxal na ko trop. Waaye Fodé nag di jëfandikoo xelam, ndax am na problème yoo xam ne su amee da ngay def tekk tekk wan la yoon. Moo tax mu def tekk di déglu ak di xaar ba xam soxna si dafa am far wala dafa am ku muy génnal ci biti. Fodé nag ubbi ay bëtam teg ko ci soxna si nag, di ko observer guddi ak bëccëg. Soxna si nag moom jamono yooyu commencé woon na jaaxle, ndax ëmb baa ngi doon sori lool sax, yaram bi tàmbali woon di soppeeku, ba sax na di lim doon def ak yu bëri yu mu doon def wàññi woon na ko, ndax jigéen xaw na faible ci bu ko ak wér di dabee, rawatina nag mu toll ci étape boobu. Waaye nag jamono boobu itam moom mi nga xam ne mooy Véronique doon na bàyyi xel ki nga xam ne mooy Andréel. Ana lan moo tax mu doon ko bàyyi xel? Xëy na kon am na lu xew seen diggante ñoom ñaar. Moom Véronique moomu nag léegi dafay tëju néegam, nangootu la génn, comme gis na ne boroom kër nangootu la lekk ci kër gi, nangootu la naan ci kër gi. Léegi Véronique moom dafa bàyyi di ko defaral lekk ak naan, parce que loolu yàq la, dafiy des rek, kenn du ko lekk. Moom su xiifee day wàcc ci suuf. Léegi jànq bi moom mooy togg, mooy def lépp. Bu toggee taajal xale yi, même xale yi sax Véronique jaxasoowut ak ñoom. Ñoom it ndokk lañ ko def, ndax ku ne ci ñoom dafa préféré téye boppam, ndax gis na ne xale yi changé nañ léegi, seen papa la ñuy waxtaanal, moom la ñuy diisool. Jamono yooyu ndeysaan ki nga xam ne mooy Yuusu moom moo ngi am xel mu dal lool, di am jàmm lool. Jamono bu nekk itam bu waxtu julli jotee mu julli, def lépp lu mu war a def. Bu guddi jotee nag ndeysaan mu tëddee xalaat ki nga xam ne mooy soxna si, mu tàmbali jooy di réccu. Nekk ci loolu ba mu mat ay bés, semaine. Benn guddi mu tëdd, mel ni xelam dafa ñëwaat ci tànta ji. Waaye ndeysaan ndimbalu Yàlla dab ko, mu xeex ak bakkanam. Nekkoon na lu métti woon ci moom, ndax mënu ko woon muñ. Guddi googu bu tëddee ba bësanti xolam ne day nelaw rek, mel ni dañ ko yee, mënul nelaw tànk demul jaxasoog tànt ji, te loolu mënatul nekk ndax dellu na ginnaaw. Papa ji yedd na ko, tegaat na ko ci yoon. Tante ji tamit ëmb na ba toll ci étape bu sori, te mook tante ji jamono boobu neexoowuñu, kon loolu nekkul lu mën a nekk. Waaye saa boo xamee ne xelam nee na yar ci yaayam ak yaayam boobu ñu rayoon, day daal di reculer waat, fit wi ne rafet, mu daal di dellu ginnaaw, xam ne nag li mu bëgg mënul nekk. Noonu la ci nekkee ba daal di nelaw. Bu yeewoo nag la ko dikkaloon day daal di dem, mu xam ne kon la mu doon bëgg ci guddi gi def ko, mu daal di sant Yàlla. Waaye su ko defoon bu xëyee day réccu ce. Moo tax yenn xeetu plaisir yi, yenn xeetu bànneex yi te bakkan di ci xiir nit, seytaane dëgg la, day dikkal, doo ànd ak sa sago. Waaye soo xamee ne rëcc nga ci rek, da ngay xam importance bi ñàkk ko def am. Dara àdduna jaru ko, ndax bànneex bu gàtt la, waaye gàcce gu soree sori sori moo ciy nekk, goo xam ne xamoo fu muy yem. Noonu la mbir yi demee woon. Adja itam niki noonu, ma ngay jàngi di wàcc. Xaritam yi sax gis nañ ci moom changement, mooy ñaari xarit yooyu mu daan àndal, mooy ki nga xam ne mooy Adja mu ndaw ak ki nga xam ne mooy Rama. Ñoom itam yëg nañ information Andréal bi, mais xamuñu dëgg-dëgg lan moo xew. Mais Adja moom dafa nopp ci dossier boobu, waxu ci dara, buggu cee feeñ, ndax li xew digganteem ak Andréal lu ci bari, ba ci ëmb boobu Andréal ci boppam sax xamuloo ne Adja ëmb na. Loolu Véronique rek moo ko xam ak médecin bi nga xam ne moo doon yàq ëmb bi ca clinique boobu. Noonu nag lañ ca nekkee woon. Adja changé lool, di muuru, di sol yére yu baax, di julli, di ñëw waxtu julli mu julli, bu jàng jotee mu jàng, ñëwaat toog réglé. Ndax jamono yooyu seen papa futteeku na ci ñoom, di leen surveiller, di leen yedd, di waxtaan ak ñoom, di leen dellu si. Amaana loolu su ko njëkkee woon, li jotoon a xew yëpp du xew ndeysaan. Waaye bi nga xamee ne loolu yëpp am na, Adja nag am yaakaar lool ak xel mu dal ci li ko daloon ci àddunaam bañ koo dalati. Nekk noonu ki nga xam ne itam mooy Yuusu, ndax jamono yooyu moo ngi xeex ak bakkanam donte xale la. Benn bis ki nga xam ne mooy Véronique, téléphone am daal di sonné, Andréel woo ko ne ko: "Waaw, yow ba léegi dégguma la, ñaata semaine ak lu tegal ngi nii maa ngi ci poste bi, ñu téye ma fi, di ma jaabanteloo, di ma enquête, di ma bàyyi te nangu maa wax, te xam nga ne yow dong yaa tax nangu maa wax. Li ma bëgg mooy la nga waxante woon ak man nga def ko. Ñi nga xam ne ñoom ñoo la yebal mission ci kër googu nga ñëw fa, muy ministre bi." Kon ndekete ki nga xam ne moom mooy soxna Fodé si, kon missionnaire la ci biir kër gi. Ci Yàlla dañ ko yebal mission ci biir kër gi.
Waaye bëgg Fodé ak bëgg koo sëyal te Yàlla tax, loolu bàyyiwu ko ci kër gi. Nguur gi ñoom xam nañ ne dañuy soxla Fodé, ndax dafa am liggéey yoo xam ne moom rek moo leen ko mën a defal. Loolu tax ñu boole kook soxna soosu. Cëy nitu nguur ak ñoo bari pexe, pexe kese lañ. Waaye Yàlla moom, lu waaye bari pexe moo la ko ëpp fuuf, ndax moo ñu sàkk ñun ñëpp. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Andriel nag daal di ne ko nag: yow nag soxna si, man damaa ab téléphone woo la, ndax fii saa bu ñu xëyee bis sàngam ak sàngam danañu may téléphone ñu woote. Yow rek laa woo, samay parents ñëw nañ wax ak man, nangu maa wax. Sës naa nag, may naa la 24 heures, soo ñëwul def intervention dinaa wax. Noonu ki nga xam ne mooy Véronique daal dina ko: xëy Andriel, yàkkamti nga, waroon ngaa xam ne soo ma déggul maa ngi say mbir. Ministre bi fan yii yëpp maa ngi waxtaan ak moom di ko baab, waaye moom moo nanguwul, ndax nee na su fekkonte ne yow amoo woon problème ak ki nga xam ne mooy doomu Fodé bi, amoo woon problème ak moom, konoon amoo woon problème ak moom ba Fodé dugg ci, konoon ñoom dinañ la jàppale, génnee la lu gaaw, bàyyi la nga dem, donte da ngay génn réew mi. Waaye Fodé nag dafa sàkku ñu tëj la, dafa sàkku sax ñu andi la biir këram mu yaral la boppam, te loolu ministre bi nangul na ko ko. Looloo tax nag ñoom seen bopp seen intérêt da cee nekk, ndax dafa am lu ñu bëgg a defloo Fodé, te Fodé faaw mu def ko. Looloo tax nag ñoom liñ defloo, liñ bëgg a teg defloo Fodé moo leen gën a intéressé foofu yow ñu lay défendre ak man ñu may défendre, ndax man mission yi liñ bëggoon ci man am nañ ko. Léegi nag nan laay def ba négocier ak ñoom, ñaan leen, saraxu leen ba ñu dimbale ma, man maa defal li ma bëgg, mooy ñu bàyyi la nga génn dem, ndax loolu mooy li ma dese woon ak yow. Léegi nag ngir Yàlla, continuel di muñ, continuel di noppi, di bañ a wax dara. Noonu nag ki nga xam ne mooy André daal di bañ na ko loolu moom du ma ko nangu. Kon da nga fiy ñëw nga jëndal ma nangam ak nangam, nga andil ma ko, ndax soxla naa ko, te sama parents yi xam nga mooy loolu, sama xaalis fa mu nekk ñoom jotewuñ fa, te itam amuñu doole. Beneen bi itam mooy commissaire bi, soo ñëwee kon waxtaanal ak moom, xoolal noo ko geree ak noo ko naxee ba man ñu bàyyi ma. Noonu Véronique ne ko loolu idée la, xaaral kon ma jéem a ñëw dem. Noonu jamono yooyu Véronique ak ki nga xam ne mooy Fodé moom duñ tuddante, nuyoo rek pare nañ ci, ndax boobu Fodé moo ngi jàpp li mu jàpp ci xolam di surveiller soxna si. Noonu la Véronique daal di solo yére génn, fekk Fodé toog ci salle bi, mu tàgg ko ne ko maa ngi génn te ñëw. Fodé ne ko foo jëm? Mu ne ko man ci kii bi laay dem rek, ci pharmacie bi dafa am garab yu ma war a jënd. Fodé ne ko baax na. Noonu soxna si daal di génn, bi mu génnee dugg ci oto bi daal di dem ci oto Fodé la dugg, chauffeur bi daal di koy yóbbu. Noonu nag la Fodé moom itam daal di jël taxi daal di topp soxna si. Bi mu ko toppee ba gis ne romb na hôpital bi mu waxoon, maanaam romb na pharmacie bi, moo xam ne kon soxna si jëmul ci pharmacie bi. Noonu Fodé daal di woo chauffeur bi téléphone, boobu chauffeur baa ngi dawal. Mu ne ko allo, chauffeur bi ne ko oui. Mu ne ko mën la Fodé. Mu ne ko ah patron. Mu ne ko noppil, bul wax, soxna soosu bëgguma moo xam ne man maa lay woo. Léegi comme tudd nga sama tur moom dinaa xam ne man maa lay woo, waaye na mel ni dafa am leneen lu ma la doon laaj rek, soo paree lay ko loolu. Waaye li ma bëgg mooy su ñëwee, su ngeen ñëwee fam demoon wax ma ko ne ma bërëb sàngam la demoon. Noonu chauffeur bi nag waa baax na, amul benn problème. Noonu la mbir yi demee woon. Fodé daal di wàññeeku ak taxi bi ñibbisi ci kër gi toog. Léegi nag moo ngi surveiller soxna si ba xam dafa am far, ba xam ci lan la nekk, ndax boobu wóolootu ko, ndax liñ ko wax ci gént gi moo tax. Noonu nag la ki nga xam ne mooy soxna si dem ci commissariat bi, dem gisante xale bi, waxtaan ak moom, daal di koy defal, jëndal ko lépp lu mu soxla woon, xamal ko ne ko may ma quelque temps ma waxtaan ak commissaire bi, bu ñu déggoowee dinaa la wax. Waaye soxna si bi mu ñëwee waxtaan ak commissaire bi déggoowuñu. Bi mu jéemee ger commissaire bi, commissaire bi toroxal ko ne ko li nga nekk jigéen tollu étape moo tax, waaye konoon dama lay téye fii doo génn, ndax yow li ngay def yoon da koy tere, mooy wàllu ger. Xale bi su fekkante ne loolu rek mooy tax mu génn, kon génn bu yàgg, ndax ñu la ëpp doole fuuf te ay kilifa ñoo fi nekk di ko surveiller, di ko bàyyi xel. Ñu muy déggante téléphone ci mbirum xale bi ñoo la ëpp doole fuuf, génnal. Dal di koy génne commissariat bi. Ki nga xam ne nag mooy Véronique, ba muy génn xale baa ngi taxaw ci gir bi ne ko yow Véro, Véro doo ñëw wax ak man lan moo xew, lu commissaire bi wax. Véronique génn ndeysaan, daal di jël kaala gi li mu tegoon ci kawam, mouchoir bi, di fomp ay rongañam. Xale bi nag André xam ne kon li mu doon lijjanti sottiwul. Xale bi ne ko nag Véronique, wax naa la lu leer, gis nga fii su ma fi génnul fee ngoon dinaa woo samay parents, dinaa leen wax lépp, te lépp loo xam ne yaa ma ko sant sa borom kër dina ko yëg, dinaa ko wax lépp, ndax ñëw na fi te waxuma ko dara. Lépp lu xew di Dina tasaaroo, di nga ko yëg. Véronique nag daal di jaaxle lool ndeysaan, xam ne André dafa capable, ni mu ko waxee noonu la koy defee. Véronique daal di dugg ci oto bi, dellusiwaat ci kër gi. Bi mu ñëwee toog ndeysaan di onk nes tuut, Fodé daal di génn toog ci wetam, ne ko: "Da nga def?" Mu ne ko: "Maa ngi fi, maa ngi fi, maa ngi ci jàmm." Mu ne ko: "Fan nga demoon?" Véronique ne ko ne cell ba mu yàgg, ne ko: "Xanaa tàgguma la woon?" Mu ne ko: "Tàgg nga ma, waaye danga ma waxoon pharmacie nga jëm." Mu ne ko: "Waaw, pharmacie laa demoon. Léegi lan la woon?" Fodé ne ko: "Teeyal soxna si, demoo benn pharmacie, man dama laa topp." Véronique daal di ne kañab, ne ko: "Foo ma toppee?" Mu ne ko: "Dama laa topp soxna si, dama laa topp, te itam bi ma la toppee gis naa ne commissaire sàngam nga dem, te commissaire boobu man dem naa fa lu yàggul, ndax xale boobu ñu fa nekkoon, xam nga dama la waxoon dama lay expliquer, mais mujjuma laa expliquer, damaa bàyyi mu sedd. Soxna soosu diw di sama rakk soxna si ñu rayoon, ki ko rayoon ab xale bu góor la bu tuddoon diw, ma nga foofa ca police ñu téye ko fa, demoon naa fa lu yàggul. Léegi nag yow lan nga fa doon wuti?" Fodé xalaatul sax ne Véronique xamante na xale boobu, waaye dafa ragal ne faram bi nga xam ne moo ko ëmbal ca commissaire boobu la nekk. Noonu Fodé ne ko: "Bu fekkee da ngaa am far nga wax ma." Véronique daal di koy mbéj, daal di mer nag, ni ko: "Mën ngay wax loolu?" Fodé ne ko: "Boo nekkul woon jigéen toll état bi nga toll, dinaa la duma duma yu métti. Li ma bëgg xam mooy kan moo la ëmbal." Véronique ne ko: "Kan ku may ëmbal ku dul yow?" Mu ne ko: "Soxna si teyal, man damaa am ay bagage, am ay nit yu may am, ay jëmm yu may wax, te wax nañ ma loo xam ne wuute na ak li am, wuute na ak li nga xam ne moom nga ma xamal, mooy dangaa ëmb te dangaa toog ci sa néegu sëy nga ëmb. Déedéet, am na keneen ku la ëmbal, ndax man sama mën yu dafa yàqu depuis datu sàngam bi ma defee mission sàngam boobu nga ma poussé woon ba ma def ko, te loolu tey problème bu ma nekkee moo ma ko andil, boobu la sama mën yu yàqu." Foo noonu nag Véronique daal di téye gémmiñam, ne ko: "Lay wax nii?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah, kon dañu la wax loolu juum nañ, man de yaa ma ëmbal." Daal di taxaw fi mu taxaw rek. Foo de xam ne nag su ko toppee ay problème lay andi, te jigéen la te wérul. Mu daal di koy bàyyi, ne ko: "Incha Allah lépp dina leer. Kuy naan di nëbbatu, billaay boo mandee dina feeñ. Waaw, baax na." Noonu Fodé daal di toog ci salon bi nag, tegale ay tànkam, mer lool nag. Véronique nag dugg néegam, tàmbali nag di jooy, jaaxle trop trop trop. Noonu mu jaaxle trop nag, xamul nan la war a def. Waaye doomu aadama li mu wutee ak mala mooy xel. Doomu aadama saa bu soxlaa xelam war koo jëfandikoo, ci lay xamee ne Yàlla jox na ko jumtukaay bu am valeur boo xam ne bu ko doon jënd ci matériel ay milliards la koy jëndee, muy xel. Fodé daal di xalam xelam. Bi mu xalamee am xelam, xel mi daj mbir mu xewoon lu yàggul ci seen biir këram, mooy problème boobu amoon te mu génne woon El Hadj, te mu jógee woon ci soxna sii di Véronique benn, te mu waxoon ne El Hadj daf ko doon jéem a sàkku. Véronique nag daal di ne hee. Noonu na Fodé daal di ne hee, mbaadu El Hadj te doon jéem a sàkku sama soxna ba far ëmbal ko. Hee, bu dee El Hadj moo ko ëmbal. Fodé nag daal di mer lool, di xalaat nag, xelam tamit daal di xalam bi xew-xew boobu amee ba jàll, ki nga xam ne mooy Ibrahima nekk xaritu El Hadj bi. Kooku noonu dafa yebaloon papaam ca kër ga, mu ñëw fa wax, te lim doon wax turu soxna soosu duggoon na ci. Maanaam papa Ibrahima, bu leen fàtte ne bi mu ñëwee ci kër ga dafa waxoon Fodé ne ko sa soxna si nangam nangam. Fodé nag bañ loolu, défendre soxna si, jël défendre défense am. Xelam nag tàmbalee nag di ñaaw nag. Noonu nag la Fodé daal di gaawante woo Yuusu, mu ñëw, mu beroog moom biir néegam, tëj néegam, ne ko: "Yuusu, Ibrahima moom di xaritu El Hadj bi, ndax xam nga fu mu dëkk?" Yuusu ne ko: "Déedéet, xaw ma fu mu dëkk de, waaye xam naa école bi muy jàngee, ndax moo El Hadj ñoo bokkoon école. Ànd nag El Hadj école am, ma wàcc sama école, El Hadj jël si ma, man ak moom ak Ibrahima ñu ànd. Xam naa quartier sàngam na dëkk nag, waaye école bi muy jàngee moom xam naa ko." Noonu nag la ki nga xam ne mooy Fodé daal di wax doomam Yuusu ne ko: "Dawal nu mu gën a gaawee nga dem école ba, wala su fekkee jànguñu tey nga bàyyi jour bu ñuy jàng suba wala gannaaw suba, nga dem nga gisal ma Ibrahima, nga ne ko sama papa daf laa soxla, te nga wax ko ne ko jàmm ak salaam rek laa ko soxlaa, mbirum El Hadj laa koy doyee, dama bëgg retrouver waat El Hadj ci jàmm ak salaam. Na ñëw, bu ñëwee ñu waxtaan, ndax am na loo xam ne lëndëm na sama bopp te moom Ibrahima war na ma caa mën a jox lu leer." Noonu nag Yuusu ci boppam daal di tiit nag, fit wi ne rafet, mu ne hee ci xelam: "Waa sama papa moom lan la bëgg? Ah, li war a leer lépp warul leer de, am na lu warul leer de." Daal di tiit nag, waaye mu daal di xadamti ko bëti xonq cur, mu ne ko: "Waa papa, baax na, dinaa dem wooy Ibrahima incha Allah."
Fodé ne ko baax na, demal. Noonu nag la mbir yi demee woon. Ki nga xam ne nag mooy Youssou, boppam tëju na, jaaxle na. Ginnaaw boo xamee ne retrouvé waat na jàmmam, jéem a teguwaat ci siraatal mustaqiim, nekkaat ci jàmmam. Waaye am na loo xam ne nag bëggul mu feeñ, ndax xamul nan la ko nar a waxee ci kanamu société bi. Mooy lii dal tantam te mu jàpp ne moom moo ko teg. Léegi nag wala mu jàpp ne bokk loo xam ne setu ci. Léegi nag day ragal bu Ibrahima ñëwee lépp daal di feeñ, ndax Ibrahima xaritu El Hadj la, te El Hadj xam na ne El Hadj dina ko wax lépp. Noonu nag la daal di jaaxlee, di xalaat boo woowee Ibrahima lan moo nar xew. Waaye mu gëmm rek ne ah, naa waxi lu lépp ci Yàlla rek, Yàlla ku bari sutura la. Noonu nag mu fexe ba dem école ba, laajte koo laajte ba ñu wax ko fi Ibrahima di toog. Su génnee mu gis ko, waxtaan ak moom. Ba mu ko xamalee ne ko sama papa moo la soxla, Ibrahima xawoon na jaaxle, ragal ne papa ji da koy piégé wala da koo nar a indil problème. Waaye bi mu ko waxee ne ko sama papa daf la soxla parce que dafa bëgg retrouver waat El Hadj, Ibrahima dafa kontaan, daal di ne ko loolu moom mbégte mu rëy la, ndax El Hadj damay déggante moom téléphone. Noonu nag ki nga xam ne mooy Youssou daal di ne kañab, daal di kontaan, ne ko El Hadj da ngay déggante moom téléphone? Ne ko waaw, démb rek woo na ma. El Hadj ko am kóllëre la. Ba mu demee Mali ba abonné puisam, sama numéro daf ko bindoon yóbbaale ko. Sama numéro la njëkk a jël woo ma. Moom sax ndeysaan daf may laajte ndax maa ngi leen gis, ndax yéen a ngi ci jàmm. Yow ak El Hadj, yow ak Adja moom daf leen di laaj, merewu leen benn yoon, ndax lu ngeen mën a nekk rek dafa jàpp ne erreur la rek, da ngeen di juum rek, da ngeen di xale rek. Waaye nag am na loo xam ne ñaaw na trop, te it nit boo ko defee, même bu la ko jéggalee sax, Yàlla du la ko jéggal. Noonu nag Youssou daal di sëgg am kersa lool, ni ko waaw, fexeel ba ma déggante ak El Hadj nag. Mu ne ko amul benn problème, dinaa ko laaj El Hadj, su ma joxee autorisation dinaa la jox numéro ngeen déggante, wala nga jox ma sa numéro ma jox ko ko, moom dina la woo. Mu ni ko baax na. Noonu nag Ibrahima ne ko man kay du ma xaar dara, damay daal di ànd ak yow léegi dem ci sa pap. Bu fekkee loolu moo ko yitteel moom, loolu moom sama yitte la, sama yitte bopp la. Ndeysaan Ibrahima xarit bu baax la, ku bëgg El Hadj la, ku bëgg jàmmam la, ku bëgg lu rafetam la digganteem ak ay mbokkam. Noonu la ñu àndee ñoom ñaar ba ñëw ci kër gi. Noonu la Ibrahima daal di yéegee ci salon bi, fekk Fodé mu toog. Fodé jamono yooyu néegam ak salon bi rek, néeg Véronique sax duggatu fa. Bi mu ñëwee mu daal di nuyoo, Fodé daal di koy dalal dal bu jekk, ndeysaan, xel li ndox mu seet di jox ko mu naan. Ibrahima nag daal di nekk en l'aise nag, ñeme xam ne kon jàmm moo yëkkati Fodé. Mu daal di ne ko papa, maa ngi lay ziar bu baax. Mu ne ko maa ngi delloo ziar xale bi, noo tuddati sax? Ibrahima. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana sa papa ak sa yaay, mbaa ñoo ci jàmm, ñu jàmm santé? Mu ne ko man de lenn laa lay doyee, mooy El Hadj sa xarit. Xam naa ne xarit sa xarit la, ndax xale yi wax nañ ma lépp, te it sa papa ñëwoon na fi waxtaan nag man. Waaye dama bëgg Ibrahima, man bu fekkee El Hadj sa xarit la, su fekkee bëgg nga ko te Yàlla tax, li ngay wax dëgg la, bu ma nëbb dara, ndax man damaa nekkoon ci erreur, xaw ma lan moo xew sama biir kër. Lu bari xew na fi ci ginnaaw, lu ci bëri damay jékki-jékki ñu wax ma ko wala ma dégg ko. Léegi nag damaa bëgg lépp leer, ndax dafa am lu commencé ñuul sama xel mi. Sa papa dafa ma waxoon ne ma sama soxna bii na ci biir, daal di wax nànk ne sama soxna bii na ci biir, moom ak El Hadj dafa am lu ñu seqoon, ba àgg na ci sax ne ma sama doom Yuusu daf cee bokkoon. Léegi nag yow lépp lu xew lu la El Hadj musa nettali ci mbir mi laa bëgg nga wax ma ko, ndax El Hadj moom xam naa ne ak lu mën a xew du fenkat, loolu xam naa ko. Noonu la ki nga xam ne mooy Fodé, mooy Ibrahima, daal di ne ko ah papa, papa, li nga may laaj diis na de, diis na trop. Man bu dee kaaw El Hadj sax garaawul, mën naa la expliquer lépp, mais kaaw sa doom Yuusu moom vraiment bëgguma cee wax dara. Noonu nag papa ji daal di tiit ne kajab, ne ko ah, kaaw Yuusu lan moo ci xew? Kon Yuusu dafa li ñuy wax dëgg la kon? Loolu bul ne ma dëgg la, loolu amut. Yuusu sama doom ñeme wala séq ak sama soxna dara. El Hadj kay ngay wax ma mën laa dégg. Noonu Ibrahima nag daal di ree ne ko papa, yaa ngi juum de, El Hadj musu la séq ak sa soxna dara. Noonu Ibrahima daal di jóg taxaw, mel ni nag ku mer, ne ko papa, su ubbee tiroir bi génne kaamil alxuraan lee may seen, bu dee kaamil la ma dóor ci sama loxo, man jullit laa. Àqan sama papa ak sama yaay yépp ci jullit ak ngor ak dëgg ci lañ ma yar. Ibrahima, El Hadj xam nga bu baax jikkoom, yaa ko yar, xam nga ne dëggu ak mbaax moo ne ci moom. Looloo tax man ak moom ñu mën a nekk ay xarit. Naw ma sama bopp de, waaye xam naa sama bopp, te El Hadj lépp lu ma wax gëm naa ko, te yéen sax xam naa ne man maa leen gën a xam El Hadj. El Hadj mosula séq ak sa soxna dara. Sa soxna moo ko toppoon di ko sàkku, moo ko toppoon di ko sàkku, di ko sàkku guddi ak bëccëg. Bu pexe mu ne def na ko Jamono yooyu El Hadj di tëju di bañ a génn yépp, El Hadj daan na waxtaan ak man, man daan ko conseillé. Un jour dafa mës a gént yaayam, mu conseillé ko, ci la daal di reculer. Tëdd na ba guddi sax, sa soxna Véronique ñëw néegam di ko làmbatu, waaye El Hadj musul a séq ak sa soxna dara, musul am. Noonu nag ki nga xam ne mooy Fodé daal dina kañab, ne ko: "Looy wax nii?" Mu ne ko: "Waaw, su dee am na day benn bis boo xam ne ñoom ñaar mënoon nañoo seq, waaye la tax sequñu mooy ki nga xam ne mooy sa soxna daf ko woo ci néegam, mu ñëw, mu am lu mu ko doon rangeloo ci armoire bi, ci la ko peese, napp ko, tiital ko. Bis boobu sa soxna moo doon abusé wu ci kawam. Waaye loolu sax hélas li ma wax mooy moom deful dara te yëgul dara ci boppam. Kon loolu day wane ne foofu ëmb mënu faa am. Sa soxna day, bu fekkee dëgg rek nga bëgg a dégg, moom kii doon seq ak moom du El Hadj." Noonu nag Ibrahima ne ko waaw, ki nga xam ne mooy Fodé ne ko: "Waaw, léegi kon kan moo doon seq moom? Doone ma sama doomu Yuusu la." Doomu wax loolu mukk, doo défendre El Hadj bëgg a taqal sama doom Yuusu. Noonu Ibrahima daal di toog am kersa, ne ko: "Papa, nañ bàyyi rek, wallaay man jox naa la cër loolu, rus naa la, te lii sax xëy na ni ma ko laajee moo tax ma wax, waaye bëgguma ci woon wax. Te El Hadj itam ku bëgg lu rafet ak jàmm sa diggante ak moom la." Noonu Fodé daal di sëgg ba mu yàgg, ne ko: "Loolu mënu ma ko gëm, Ibrahima. Léegi li ma lay laaj mooy léegi viol bi moom nu mu demee? Lan moo tax sama soxna jékki-jékki di sañe deret, di génne deret, te biir nekk El Hadj la nekkoon? Lan moo ko gaañ ba mu génne deret? Xanaa doone moom moo gaañ boppam?" Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima ne ko: "Effectivement moo gaañ boppam. Lii firnde bu leer laal ci am, El Hadj sama ko wax. Nee na paaka la jël dagg ci poojam bi, te fi mu dagg, soo yëkkatee pooju ndeyjooram bi di nga fa gis cicatrice boo xam ne train lay doon, ndax paaka moom fu mu xas a dagg ak soxna si ni mu xeesee, ni yaram bi mel, da ngay xam ne fii mus nañ fi dagg, faw dina am cicatrice. Loolu moom wóor na ma. Même bu fekkee hôpital la demoon wala mu dem clinique, médecin yooyu soo leen laajee ñoom amaa nañu wax la ne la soxna si dafa gaañ woon ci paaka, waaye kenn la jegewu ko, kenn jéemu ko violé. Loolu moom El Hadj sama ko wax te gëm naa ko." Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Fodé nag dal di ne kañab, dal di tiit nag, fit wi dal di rafet. Noonu mu daal di gaawantu woo Véronique, ne ko: "Soxna Véronique." Véronique dégg ko, mu taxaw buntu néegam fëgg ko. Véronique daal di génn, mu ne ko: "Baal ma, dama laa soxla." Noonu Véronique ne ko: "Man sama yaram neexul, bëgguma ay coow ak ay xuloo. Su dee jàmm taxul nga woo ma rek, nag ma bàyyi mu nekk ma àggale sama noppalu." Mu ne ko: "Ñëwal ci salon bi rek, dama la soxla." Véronique bi mu ñëwee ba gis Ibrahima toog, mu daal di muuñ, xam ne ay problème moo nar a amati. Noonu Véronique toog rek, nuyuwul sax Ibrahima, toog jàpp ñaamaram. Ibrahima moom fas kanamam. Noonu ki nga xam ne mooy Fodé ne ko: "Soxna si, maa ngi jégalu de, am na loo xam ne du teggin, mais sa yére bi laa bëgg nga yëkkati ko ma xool sa pooj bi." Noonu la Véronique daal di jëlee nag, xam ne kon affaire viol ba problème boobu moo sulleekuwaat. Mu ne ko: "Luy loolu? Lan moo tax may yëkkati sama pooj bi? Du ma ko yëkkati, lu tax ma ko yëkkati?" Mu ne ko: "Yëkkati di yére bi ma xool." Noonu Véronique bañ. Fodé comme soxna si wérul, dafa toll diggante, Fodé moo ko ëpp doole. Fodé daal di koy forcer yëkkati, gis cicatrice bi. Noonu Fodé daal di taf gémmiñ gi arrière, toogaat ci fauteuil bi, daal di tudd Yàlla ne: "Allahu akbar. Ah Véronique, Véronique, bett nga ma. Kon yow El Hadj violé wu la, gaañu la." Noonu Véronique ne ko: "Loolu ay fen la, ay sos la. El Hadj moo ma violé, moo ma gaañ, te yow yaa tax tëjuma ko ba dama ko ci caabi ji. Loolu soo ko widee, laajal médecin bi nga xam ne moo nekk ci clinique bi, ndax moom daf ñoo bindal kayit gi firndeel ne moom El Hadj ci boppam moom moo ma violé." Noonu Fodé daal di sëggaat, daal ne: "Ah waaw, loolu de am na moom. Ah waa man lii paaka bi kon lan, dagg-dagg bi lan moo ko fi war a andi?" Noonu nag Fodé nag commencé nag bopp bi jaxasoo. Véronique ne ko: "Médecin boobu daal mooy sama seede, médecin boobu di diw moom daal, su fekkee gëmoo ma, mën naa ko woolu mu ñëw." Bi muy wax loolu rek, médecin bi daal di dugg si ànd ak keneen. Bi ñu dugg see daal di nuyoo, Fodé daal di leen fay. Noonu Véronique jug taxaw ne: "Waaw diw, médecin bi, yow léegi la ñuy tudd sa tur nga far ñëw." Fodé ne ko: "Waaw sëñ bi, ah yow de yaay daa mel ni yaay médecin bi, yow la yaa yoroon sama soxna bi mu amee gaañu gaañu boobu ci hôpital bi." Mu ne ko: "Waaw, man la." Noonu mu ne ko: "Ki ma àndal de sa doom la, xam naa da nga ko xàmmewul." Mu ne ko: "Waaw ku baax ki, yow de daa mel ni sa xar kanam am na lu may jox." Noonu mu daal di ree ne ko: "Waaw papa Fodé, waaw man la doomu diw, sa frère." Ñaari frère Fodé yooyu nga xam ne Fodé ak papay El Hadj, seen ñaari frère doomu baay yooyu nga xam ne ñoo nekkoon Ndakaaru lu yàgg ba ñuy tàmbali histoire bi, kenn ki doomam dafa nekkoon ca hôpital boobu di xaritu médecin boobu.
Moom itam dafa yëgoon problème boobu, waxtaan ci ak médecin bi ba ñu nar a ñëw ci kër ki nga xam ne mooy kër Fodé. Ki nga xam ne kooku moo ngi tuddoon El Hadj, moom itam El Hadj la tudd, ndax moom ak El Hadj ma dem Mali, ñoom ñaar ñoo bokk leen kuñ leen tuddee. Papay Fodé ak papay baayu El Hadj lañ leen tuddee. Papay Fodé ak ki nga xam ne mooy baayu El Hadj, seen papa moom lañ tuddee El Hadj moomu. Ñoom kon moom ak El Hadj ñoo bokk tur. Moom nag moo ànd ak médecin boobu nga xam ne moo yoroon Véronique, nekkoon xaritu Véronique, doon teg ak moom ay dil. Ñoom ñaar ñoo ànd ñëw ci kër gi jamono boo xam ne ñoo ngi tudd turu médecin bi. Ca Yàlla, ana lan moo nar a xew nag? Ana lan lañuy wut ci kër gi nag? Fii lañuy yemale épisode 27 bi, ñu jox leen dig daje épisode 28 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.